Muy ay mandataire am, ñëpp jàpp nañu ne candidature am dara sikku ci, war na mën a nekk candidat. Déposé na Conseil constitutionnel, ñi ngi xaar ñu woo ko, ñi ngi xaar ñu valider ko. Lan nga am ci, lan nga xalaat ci loolu, ak ndax itam candidature boobu, bu fekkente ni valider nañ ko, koo war a mën a àndal la ci politique?
Yow daal ak yow mucc jafe na, Pape. Ousmane suma mag la, donc man dëgg rek laay wax. Am nañ ay réeroo yu sori yu sori nag maak moom.
Mais xanaa yow ñëpp nga réerool, Babacar.
Pape, xam nga du ma toog Sénégalais yi naan aw ma, non, man du ma toog Sénégalais yi ni aw ma wéero. Pape, man damay assumer samay position, parce que Sénégal lenn moo tax nit ñi duñ wax dëgg, duñu jël position, mooy dañoo ragal wéet, dañoo ragal ku la saaga. Man faale wu ma ku ma saaga. Sama page Facebook musuma faa bloqué nit, musuma faa toon. Biñ may saaga dama leen ni bu leen bloqué kenn, parce que man faale wu ma ku ma saaga. Xam nga lu ma faale? Xalaat yi ma am ci réew mi. Donc man ragaluma wéet, ragaluma échec, ragaluma défaite, ragaluma saaga. Ci sama dépense dépendrewul ci kenn. Sama carrière politique aussi jàpp naa ni dépendrewul ci kenn lu dul Yàlla suñu borom ak sama taxawaay. Kon su ma taxawee fii naa la man awma réeroo ak Ousmane Sonko, waxuma dëgg. Ñi may seetaan xam nañ du dëgg. Am na ay réeroo ak moom, réeroo yu sori, te Yàlla xam na ni man jàmm laa ko yéene, parce que fii mu nekk du palaasam, du.
Mais réeroo yi lu ko indi?
Est-ce que Ousmane Sonko dafa nekk ci ay jafe-jafe?
Réeroo yi lan moo ko indi?
Non, am na loo xam ne Pape du ma ci ñëw parce que.
Non mais docteur, s'il te plaît, yow itam xam nga nag boo jógee Thiès ñëw ba fii, c'est pour ñu waxtaan la quand même. Faram fàcce. Non mais je vous en prie, yow itam nga baal ma.
Bi ma jógee ci élection yi, yow laa jëkk a defal plateau. Wax naa ci Yewwi, Pape, wax ci ca France, wax ko ci plateau yëpp. Su ma ñëwaatee nekk fii naan Yewwi, damay matadi. Sénégal weesu na Yewwi.
Te réeroo yi ca Yewwi la kon.
Mais faneen fu ñu daje ci politique lu dul Yewwi Askan Wi? Mais li ma wax ci Khalifa Sall moom laay wax ci Ousmane Sonko. Peut-être ñi ne ci réseaux sociaux yi mën nañ ma saaga, partisan, mais Yàlla xam na ni Ousmane Sonko, jusqu'à l'extinction du soleil, comme disait Idriss Seck, du ma mus a jàkkaarloo ak moom sëgg. Loolu Yàlla dimbali na ma ci. Maintenant fi mu nekk du place am.
Seeti nga ko?
J'avoue que ni seetiwuma ko.
Di nga ko seeti?
Si l'opportunité se présente, dinaa ko seeti. Ndax xam nga lu tax?
Opportunité bi mooy lan?
Paramètres yu bëri la.
Mooy yan ak yan?
Je préfère ici bañ ci wax.
D'accord.
Mais bu opportunité bi présenté woo, dinaa ko seeti, parce que sénégalais la boo xamante ni bon, bokkuma ak yu bëri moom, am naa ay réeroo ak moom.
Mën na bañ a bëgg aussi nga seet si ko.
Moo tax ma ne si l'opportunité se présente.
Ok.
Man du ma Moo tax ma ne la si l'opportunité rek présenté woo rek.
Mën na bañ a bëgg aussi nga seet si ko.
Xam nga man Pape, man damaa ñeme samay xalaat ak samay position, ragaluma wéet ci samay xalaat ak samay position. Mais li wóor ba wóor mooy yéenewuma ko place am, te xam naa ni du place am. Biñ nekkee biir Yewwi Askan Wi, yaakaar naa ne bu fekkee benn leader moo ko fa yéene woon jàmm, man la.
Déet waay.
Waaw, bu fekkoon benn leader la ci biir conférence des leaders. Xam nga nag conférence des leaders Yewwi, gars yi dañuy wax rek, mais li ñuy wax ci kaw ak li ñuy wax ci suuf bokkul de.
Li ngay wax graaw na de.
Waaye yow man damay man du ma waxantu.
Nga ni par exemple ñoom ña fa nekkoon ñëpp kenn yéenewu ko ci jàmm, moom Ousmane Sonko.
Waxuma la lool de. Yow
Bu dee am na ku ko, non mais bu dee am na ku ci yéene jàmm, yow la.
Dani.
Loolu nga wax.
Waxuma lool, dama ni.
Waaw.
Biir conférence des leaders.
Waaw.
Bu fekkoon benn leader lañ ni moo ko fa yéene jàmm.
Loolu laa la wax ni.
Bu fekkoon benn leader la.
Waaw.
Maa bañ fay nekk.
Waaw.
Mën nga jàpp ni man la.
Ña ca des?
Pape, yamal ci li ma la wax rek.
Mais Babacar, li ngay wax ni dafa am solo aussi. Li ngay wax ni dafa am solo, Babacar.
Waaw. Waaw.
C'est-à-dire kon ña ca des yéene wuñ ko ko.
Waxuma loolu de, loolu di say wax bopp la.
Waaye weddi woo ko.
Say wax bopp la, bu la neexee nga assumer ko. Biir conférence des leaders bañ ci nekkee di liggéey man ak moom, yu ci bëree bëri ñu ciy waxtaan, mu ma ciy laaj sama xalaat ci yenn décision yu grave, ma ko ciy wax suma xalaat, di ko xoole comme un frère. J'ai dit que ni bu fekkoon conférence des leaders da nga jël nga ni benn leader moo ko ci yéene jàmm, benn nga jël conférence, man nga jàpp ni benn leader boobu man la. Mais bon, politique nag dafa compliqué. Loolu dama koy nangu aussi, dama leen koy nangul aussi. Vraiment politique mooy doxee noonu, ak réeroo ak jaxasoo, dama leen koy nangul. La ko indi Yàlla xam na ni jógewul ci man. Sans ma ñëw ci détail, même Ousmane Sonko xam na ni jógewul ci man. Abbas Fall mi ngi may dégg, xam na ni jógewul ci man.
Fan la jógee? Dañuy waxtaan rek ci transparence pour aussi ñi lay seetaan mën a comprendre.
Non.
C'est important. Fan la jógee?
Man.
Parce que man même bi ñuy mujjee gisee lépp da nga ko junj, mais c'est important aussi vraiment nga leeralal ñu ko. Fan la jógee?
Lenn rek laa mënul ànd ak nit, Pape.
Waaw.
Ak ku mu mënti doon. Lu ne mën naa la ko may. Cër bu ne mën nga ko am ci man. Mais respect ak ma dignité, loolu duma ko foowe. Ndax samay waajur foowe wuñ seen respect seen ak seen dignité, loolu duma ko foowe. Bu loolu weesoo, lu ne nag mën nañ koo waxtaane. Et yaakaar naa ni
Dañ dafa am nu ñu la bëggoon traité foofu. Te nga ëpp loolu.
Lu weesu bëgguma ci ñëwaat, parce que xam nga Ousmane Sonko, position bi mu nekk tey du sama cër. May wax dara loo xamante ni nuru dafay nuru loo xamante ni dafay tegu ci deram wala waa Pastef. Parce que nag parti politique la boo xamante ni yu jànkonteeg ay coono lañ ci jamono bi.
Ok.
Ñu bokk nekk opposition. Baneen bi ma am conseil municipal boo xamante ñoom dañ ci am taxawaay. Nekk ay Pastef, mais di ma jàppale ci liggéey bi, ne serait-ce que respect bi nga xamante ne am naa ko ci ñooñ, am na loo xam du sama cër. Maintenant jafe-jafe yi ma am ak waa Pastef, loolu réerul waa Pastef, xam nañ ko. Xam nañ ko bu baax, ci du lu may daw aussi. Xam nga, mënoon naa ne def ni ñenn ñi ñi nekkoon Yewwi ñu am jafe-jafe. Bon, peut-être ñoom ñoo ma gën a neex a waxal, ñu dem, mais man avec moi ça ne se passe pas comme ça. Am na lu fi xew yoo xamante ni jàppoon naa ni mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk. Bu fekkoon wegeel bi waroon am dëgg, mënoon na amoon.
Comme lan par exemple?
Pape, xam nga nag Yàlla def na dégg, xam naa ne du ma ñëw ci ay détails. Ousmane Sonko dafa nekk ci ay jafe-jafe.
D'accord.
Yàlla xam na ni yéenewuma ko ca dafa war a génn ci ay jafe-jafe yooyu, ca li ay aqam ak yelleefam, état du Sénégal daf ko war a respecter. Président Macky Sall du moom moo am dayoo di tànnal Sénégal kan moo koy remplacer. Moom dayoo mi ngi yem ci ni Sénégalais yi bëgguñu ma def troisième mandat, du ma respecter, dinaa respecter constitution bi, du ma def troisième mandat, ñu nangul ko ko, rafetlul ko ko. Bu ko neexee mu tànn candidat bu ko neex mu jiite APR, mais Sénégalais yi kese ñoo am dayoo
tànn seen président de la République.
Seen président de la République.
D'accord. Alors
Moo tax élection yooyu dafa war a inclusive. Xam nga inclusivité boobu mooy lan?
Inclusive mooy ñëpp bokk ci. Waaw.
Leader yi ci war a bokk, mu mel ni Ousmane Sonko ak ku mel ni moom Karim Wade ak ku mel ni Khalifa Ababacar Sall ak keneen ku mu mën, nañu leen bàyyi ñu bokk. Sénégalais yi ñoom ñooy tànn. Bu fekkee ñoom nee na ñoom la ñu wóolu, ñu tànn leen, ñu daal di dem. Man loolu mooy sama position ci loolu.
Alors Babacar, man bëgg naa ñu dellu tuuti ci sa candidature.